La politiciens yi di naxee sénégalais yi jamono ji. Mais loolu xam président nag daf ñoo xaw a jaaxal ak tournure yi, événement yi ni mu demee nii, yéen politique yi di ci yëngatu, aspiré jiiti réew mi, naka ngeen di xoolee askan wi en fait?
Mohamed, Sénégalais
ci bu ñu xamee ne Idi la mu wax, la mu doon xeex, lii lépp fii la mujjee en fait.
Mohamed, sénégalais yi ñoo bëgg ku leen nax. Sénégalais ku leen nax la ñuy wër.
Moo tax politiciens yi di leen nax.
Cheikh Anta Diop daf ne sénégalais boo leen woo te naxoo leen, dañuy jàpp ne da nga leen a wor. Sénégalais moo bëgg ku koy nax, mooy bëgg ku koy yombalal lu jafe, mooy bëgg ko ne mën ngaa dem àjjana te doo jaamu Yàlla, mooy bëgg ko ne mën ngay jël jëf te doo jël, mooy bëgg koo xam ne da ko naan mën ngaa tere te doo ñàkk. Sénégalais yi, maanaam si Anta Diop, sénégalais yi seenum xel dafa ràgg ba yaari yëf dal leen. Benn, un, ñu yomb gaaw a tiit. Ñaar, ñu gaaw ñu yomb leen a nax. C'est que dafay gis nga Mohamed, liggéey bi mat a liggéey dëgg-dëgg Sénégal mooy fexe ba sénégalais yi fer ay nax. Tant que fexe wuñ ba sénégalais yi fer ay nax, fa ñu toll politiciens yi daañu sàcc seen alal di leen ko naxee.
Alors président, bu weesoo Idrissa Seck, ñu ngi dégg tey ci xibaar yi que ne kii di Mamadou Diop Decroix, Malick Gakou, ba ci sax le PDS, am na ay tur yoo xam ne cité nañu ko. Sunu naataangoo yu Walf Quotidien ñoom ñoo ko daal di xamle. Ñu ngi def ay tractation ngir Macky Sall pareegul, noppeegul ngir nu mu leen dugalee ci gouvernement bi. Yow loolu, ban lecture nga ci am?
Man naa nekk parce que yëf yi dafa xaw a dafa jaxasoo. Xam naa ne au dernier moment la jaxasoo, waaye ñi waroon a dugg moom ëpp na Omar Sarr ak ñaari ministre Idriss Seck.
Déedéet kay.
Waaye ñaari, maanaam xam nga nag, gis nga Fatou, njariñ lii am na njariñ. Gis nga yii xew nii, dana tax waa Sénégal yi au moins nag lu ñu yomb yomb nax war nañoo mën a xàmmee léegi ñii raas déem ak ñii gàmmu, ñi nga xam ne seen njëriñu bopp kese moo leen tax di politique ak ñi nga xam ne askan wi moo leen tax di politique. C'est-à-dire loolu bu ko Sénégalais yi ràññee rek, Fatou Idda, Fatou Abdou, bis ñun ñëpp mën nañoo toog dem noppalu ji. Bis bu Sénégalais yi ràññee, xam mënee ràññee kii raas déem ak kii gàmmu, mën a ràññee ki koy nax ak ki nga xam ne daf koy liggéeyal, bis buñ ci àggee rek Sénégal jëm ca kanam.
Alors kon mën nañu wax ñaata la ñu jàppoon ne dinañu dugg ci gouvernement?
Lu mu tuuti waroon naa mat huit.
Huit.
Waaw, huit Waaw, ci opposition bi rek, ci PDS, non, ci PDS ak groupe Idrissa bi.
Huit yu jógee fu nekk, fan ak fan? PDS ban? Parce que PDS dafa
Non, mooy ñëw, non, PDS bi xam nga Omar Sarr en réalité boo gisee, xam nga Ablaye Wade bi Omar Sarr dem ci dialogue bi, daf daa jékki-jékki ne ko yemal foofu. C'est que Ablaye Wade nag daa yoroon réew mi nag. Président bi pendant 12 ans. Xam na yéen yi nit ñi di war naa mën a xam li yii xew. Ba mu xamee ne waa Omar Sarr dafa bëgg a jaay parti, mais mu ne ko bul demati. Omar Sarr ne ko damay dem. C'est-à-dire ba ko Omar Sarr ne ko damay dem rek, booba la nit ñi waroon a xam ne Macky Sall buy falaat gouvernement dana ci dugal Omar Sarr.
Donc PDS mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo génn di Oumar Sarr, Maître El Hadji Amadou Sall,
C'est-à-dire loolu lépp dynamique bi mooy ab Macky Sall ba léegi
ak PDS bee nga xamante ne ay Tafsir Thioye, ay Doudou Wade, ay
Macky Sall ba léegi, son seul projet politique envers le PDS, c'est de le réduire à sa plus petite expression. Toroxal Ablaye Wade ba du tekkee dara ci réew mi.
Déedéet kay, ci wàllu politique.
Kese.
Parce que dañu gis le ki nga xam ne député la, bokk ci parti bi di Grand Parti, génn wax ne parti wam consulté nañu ko, mais dafa bañ a dugg ci gouvernement bi. Même pas ay heure ñu gis le communiqué du Grand Parti bu wax ne ay kàddoom El Hadji Malick Gueye engagé wu leen ñoom.
Oh non, so kooku moom xam nga loolu moom affaire.
Donc loolu day firndeel ne ñoom pare woon nañu pour dugg wala.
Bien, affaire Grand Parti moom sama yónneewu ci. Waaye li ma lay wax mooy projet bi initialement, Idriss Seck moo waroon nekk chef de l'opposition. Macky Sall tibb ci ñi àndoon ak Idriss Seck ñenn ak ñu bokk ci Parti démocratique ne indi leen PDS. En même temps, ñi nga xam ne dafa jàpp ne dañoo soxla li mu yor, mu génne leen.
D'accord, léegi au-delà président, politique des valeurs, nañu bàyyi aska maanaam alalu askan wi ñuy sàcc, nañu bàyyi nax gi leen di nax ci wàllu politique. Si on parle de politique, mën nañu nangul au moins président Macky Sall que réussir na ko ci bu ñu xamee ne léegi autour de l'État, autour des affaires, gis nañu ne ñam fa dajale ñëpp, macha Allah, ay mastodonte lañ ci wàllu politique.
Da nga naan échec na ko.
Ah, lu
Xam nga kilifa politique bu demee ba ay waxam ñu yemale ko xiinu suba. Xiinu suba maanaam lu mu ñuul ñuul du taw, loolu la wala fiy wax. Daa am ne leen lu ñu koy boole, waaye loolu dama koo sëñut par respect ak jigéen. Xam nga boo demee ba say wax kenn maanaam ñu yemale ko xiinu suba, nga dem ba li ngay def, li ci nit ñi gën a seetlu mooy ña nga àndaloon démb yaa ngi leen di bàyyi. Ñett, état bi ñu la jox yaa ngi koy nuural, yaa ngi koy suuxal. Loolu mu ne su ko tudde politique réussite ci politique, c'est un échec. Parce que président Macky Sall faluñu ko pour muy dajale mastodonte. Sénégal dañ ko fal ngir jafe-jafe yi askan wi am, mu jànkonteeg moom. Ñu jox ko nag yaari yëf, muy le décret et le budget. Yaar yooyu waru koo liggéey dugal ci lu dul lu jëm ci askan wi. Kon kuy def loolu, bu leen ko tuddee ndam. Gis nga njuuj njaaj nga ba am ca lu niru ndam, kooka Lu gàtt la, maanaam moo maanaam xiinu suba ñoo yem. En réalité, pour man, échec gu Macky Sall maanaam keroog la xew, parce que remaniement ministériel, ñaari li ko taxoon a jóg mooy bu sa popularité daanoo, askan wi commencé ñaaw njot, nga créé, nga def mu gouvernement yu mel noonu, yaakaar day dekkali ko, nit ñi jàpp ne ëllëg mooy dàq démb. Waaye Macky Sall keroog bi nga xamee ne def na remaniement bi, ca minute ya ca topp la Sénégal yi seen yaakaar gën a tas. Kon nag kilifa bu fekkente ne day def dara di tas yaakaaru askanam, loolu mën na su ko tuddee ndam.
Alors président, ñi nga xamante ne sànq ba tey yaa ngi koy wax, ñi mu àndoon ak ñoom démb, gis nañu sa cas, gis nañu kaaw Moustapha Sello yi récent mooy Aly Ngouille Ndiaye, gis nañu ki nga xamante ne moom mooy Mimi Touré, gis Amadou Ba ak ñeneen ñu ñu mën a lim ñoo xamante ne tey Omar Youm, maanaam bëri lim bi bëri na.
Omar Youm.
Mais est-ce que ñooñu, bu fekkee ne da nga jàpp ne dañu am ambition présidentielle ba tax mu dindi leen, est-ce que nekk ci nguur gi war nga ko di lorgner le fauteuil du président de la République?
Non, xam nga débat bi nekk loolu. Xam nga Macky Sall daa soxla woon réew mi, daa Abdoulaye Wade da ko songu. Man personnellement, Macky Sall woowu ma, maa daw ñëw. Damaa toog déglu rajo rek ñu dal ci kawam. Ma woo Abou Abel Thiam ne ko dama bëgg nga yóbbu ma kër Macky Sall, ma xam ba xam lu xew. Mu yóbbu ma. Keroog laa mas a dem këram, keroog laa mas a gis jabaram. Ñu waxtaan, mu wax ma li xew, ma sol sama daal di defaree diggante ma Abdoulaye Wade ba mu yàqu. Keroog ba may jógee ci PDS, dama fa bàyyi cabinet Abdoulaye Wade laa nekkoon, nekk inspecteur général du parti, ma bàyyi lépp ñëw fekk si ko. Ñi ci des ñu ci bari moo taal wotom dem seen kër.
Seeti leen.
Ne leen kaay leen jàppale ma. Bàyyi leen lu ngeen jàppoon, ñëpp bàyyi. Jàppale ko ba mu nekk président de la République. Ñu jàppale ko ba mu faluwaat. Fatou Abdou, ñooñu bu Macky Sall tàggoog ñoom parce que daa jàpp ne dañoo bëgg nekk président de la République, loolu c'est inacceptable. Lu tax moom mu jàpp ne war naa mën a nekk président de la République? Am na sañ-sañu bëgg a nekk président.
Mais waxtu bi, est-ce que du waxtu liggéey au lieu de waxtu boo xamante ne wax nañu mën a am ay ambition ba coow li di jug ba muy yegg ci président de la République?
Non mais yow de xam nga yow journaliste nga.
Parce que ñu ngi ci 2000.
Fatou Abdou, journaliste nga. Yaag Mouhamed ak ñi ci des, wax leen ma lu ngeen gis ñu teg ko wala ñu wax ko.
Comme ay jalons, ouais.
Lu niru ne ñi dañoo bëgg a nekk président de la République.
Absolument.
Ah, journaliste dañu am seeni source, yaa ngi sànq ay investigation.
Ah non, waaw, kon da leen a espionné wu, kon da leen a espionné wu ba xam ko. Xam nga président Macky bu ma nee espionné wu, xam nga lan la war a def? Espionné wu ñan ñooy defar gaal yi ba xale yi di ci dugg di dee ci géej gi. Foofu la war a yebal espion yi, ñu xam ñan ñooy defar gaal yi, ñan ñoo koy jënd, ñan ñooy wut client yi, ba fexe ba fan la ñuy déparé ba duñ fa déparé ba ñu dugg ci géej gi. Bu ma nee espionné, ñooñu la war a espionné, waaye espionné ku bëgg a nekk président de la République, loolu daa jar a espionné. Mohamed mii bu ko neexee mu nekk bëgg a nekk président ak yow. Il faut arrêter quoi, c'est-à-dire que Fatou, Sénégal quand même, c'est pas un petit pays.
Ambition la. Day mel délit.
Je pense que alors
Ce pays-là, c'est-à-dire Fatou Abdou, nous sommes la première démocratie en Afrique. C'est-à-dire am na foo xam dañ ko war a weesu. Un président bi war na weesu di. Mais nag gis nga, xam nga Fatou, gis nga mbëtt moo gën a naqaree àndal ci àdduna. Parce que mbëtt boo àndee ak moom, boo toppee ci moom, danaan ma damaa bëgg a sànq. Boo nekkee ci ginnaaw mu naan daf maa bëgg a damay indil pro damaa bëgg a sànq. Soo tolloog moom mu ne daf may diir mbagg. Soo ko jiitee mu ne daa bëgg jël sans place.
Mais pas quand même yéen ñi nga xamante ni nii ba mu méttee da ngeen taxaw tamit.
Mbëtt moom loolu du ci bàyyi kenn. Mbëtt moom boo jaaree ci ginnaaw gi mu ne kii daf maa bëgg a sànq.
Ah. Mais est-ce que méngoo na
Soo tolloog moom mu ne daf may diir mbagg. Soo ko jiitoo mu ne daa bëgg jël sans place.
est-ce que li mu jëfee méngoo na ak la mu waxee woon ci récemment rek ba mu dalalee député yi, président wax ne je perds des amis?
Waaw, xam nga nag Macky daa yor màndargam xaal.
Est-ce que loolu ak li mu def nii méng
Xam nga xaal màndargam day wert ci biti, xonq ca biir. Waaw, day wert ci biti, xonq ca biir.
Ah.
Alors président, yaa ngi wax li nga posé mooy dafa mel ne biir APR lu jëm ci succession dafa nekk crime de lèse-majesté, mën nañu ko dippee noonu.
Ah bien sûr, il y a un nouveau délit dans l'APR, la République de l'APR. Il y a un nouveau délit, le délit d'ambition.
Délit d'ambition, ouais.
Le délit d'ambition, est un délit dans l'alliance, dans le parti APR wala dans la République APR. C'est inacceptable. Su fekkoonte ne noonu Macky Sall wane woon na loolu 2008, ne tey bu faloo képp koo xam ne dem nga ba am ambition ci parti bi dana la def lii, kon Sénégal kon du agsi fi
Est-ce que le fait que le parti bi ni mu organisé wul, puisque yow loolu moo doon sa bëgg-bëgg, ñu organiser waat ko, aaraat ko, defaraat ko ba mu mën a,
de da nga déet déet Fatou, nañuy wax français bala wolof, da nga naan parti bi ni mu désorganisé. Bul wax parti bi ni mu organisé, da nga naan parti bi ni mu désorganisé.
maanaam ni mu organisé wul laa wax.
Xam nga organisation parti bi, statut moo ko prévoir. Nii parti bi dund, Macky Sall moo ko def, moo désordonné parti bi. Mooy moom Macky mooy statut parti bi, Macky mooy règlement intérieur parti bi, Macky Sall mooy instance su parti bi, instance nationale yi ak instance yi ci suuf. Macky mooy APR. C'est-à-dire bu sañoon bu ko mënoon a bind ci déclaration de patrimoine yóbbu ko conseil constitutionnel, kon danaa naa moom APR, waaye nag parti politique du le monde.
Est-ce que mënuñu woon xaar lool parce que régime de coalition la yor nag président, ñëpp ñëpp la ci boole.
Banque ci ah loolu xam nga loolu moom loolu lu ma sawar la.
Waaw.
Coalition kay kenn bañu ko.
Waaw.
Kenn bañu ko, waaye li nga xam ne gis nga dafa am benn man nettali benn dafa am benn magum parti socialiste. Ay booru 2003 2000 2004 ma dem seeti ko ne ko man dama bëggoon daal vraiment nga ñëw, loo bàyyi nga ñëw jàppale président Abdoulaye Wade. Mu ne ma man ñemewuma Fekk si PDS. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Ablaye Wade ni muy toroxalee dëkku démbam moo tax ñemewumaa doon ganam. Xam nga Mimi Touré, nga xam ne ku tudd Macky Sall ci Idriss Seck wala Abdou Mbaye mu song la. Ko yekk la lu mel nem xeme. Macky Sall fauteuil ba Mimi Touré mu jox ko Idriss Seck ni ci toog ci. Mais nag Idrissa bu toogee ci fauteuil boobee, yar gannaawam war naa tàng.
Nan nga ko jàngatee lettre bi nga xamante ne Aminata Touré communiqué na ko tey, kaddu yi nga xamante ne moom la ci yëkkati?
Waaw, xam nga bu ci kanamee da ngeen fi dégg ñu suli dossier, diw sàcc na nangam, diw def na nangam.
Dafay
C'est-à-dire pour non, c'est-à-dire que loolu stratégie de dénigrement de nit ñi pour boo dalee ci seen kaw sur le plan pénal, nit ñi duñu wax dara. Loolu bientôt ça va commencer. Ils vont dénigrer comme c'est pas possible.
Est-ce que du frustration?
Waaye noonu nañ ca xamee ne su fekkente ne Macky Sall ñu àndal yëpp dañoo jubadi ba tax ñu war leen a mën a dénigrer, kon Macky moo mënta tànn ku baax.
Très bien.
Nañ bàyyi loolu xel.
Léegi ñu des ci APR, président Moustapha Diakhaté, est-ce que du jur frustration au-delà parti bi nu mu désorganisé wu ñuy poste nominatif yi? Gis nañu ne APR moom daanaka wala cadre APR yi daanaka.